Non, non, bu leen ma wax bul wax sa faiblesse. Loolu noonu nekkul sama faiblesse, déedéet. Bu leen ma bind loolu, bu leen ma bind loolu. Nit kese laa, nit dong laa. TikTok bi mënatuñ ma fee teg loo xam ne kenn tegu ma fi, mais kii, elle est très méchante, elle est très méchante. Kii waxuma la lëfam sax, waaye lu dul lëfam bu génnoon sax ci moom, sama yoon newu ci, duma ko yërëm, duma ko soutenir, parce que elle est très méchante, cette fille là. Ndax xam nga lan moo tax mu soxor? Bi mu waxee ne man sama yaay ngi di dund, heure bu jullee ñaanal ma, mu ngi nii togg di ma waaj a jox ma lekk, waaye sa yaay bu deewee te mënoo toog ci ay bam am ay sëgam ñaanal ko, lu ma ci mën? Wax boobu dafa ñaaw, parce que Yàlla bi yóbbu sama waajur bàyyiwu fi sa waajur. Sa yaay defalul Yàlla loo xamante ne bàyyi na ko fa yóbbu sama waajur. Loolu noonu dafa ñaaw. Musuma am lu ma naqaree noonu wax boobu. Ba pare bu doon sax dafa jóge ci ñi nga xamante ne damaa jote ak ñoom, ñu ne waa, mais moom jiwuma ko loolu, te man jotewuma ak moom ba mu tax mu def wax bu méchanceté boobu noonu ak ton bi mu ko waxee. Yow boo gëstoo nga gis sa yaay, santal Yàlla, parce que yaay dafa neex ci xol. Ku sañoon ku gestu gis sa yaay. Tey ñun ñi nga xamante ne sunu waajur yi dañoo génn àdduna, wax boobu noonu dafa ñaaw. Moo tax lii bu la dalul woon, leneen sax dina la dal, parce que loolu nit du ko wax. Man sama yaay ngi nii di dund, mel ni yow da ngay ñaawal ki yaayam génn àdduna. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Wax boobu bu ma la waxee choqué wu ma, damay fen. Wax bu ma choqué ngi noonu. Sama yaay mu ngi dund, ki yaayam dee danga koy ñaawal di ko kokkali ndax yaayam dee na. Man lu ma bon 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 bon, seet ko ci keneen ak keneen ak keneen koo xam ne yaayam génn na àdduna, mais wax boobu dafa ñaaw. Yow boo amee sa yaay muy dund, profitowal ci sa yaay, ndax yaay ci boppam. Bu leen ma woo, nit kese laa, nit dong laa, te dama yor xol, fayuma. Taa Samba, bu leen ma woo téléphone, ku ma ci woo ma bloqué la. Arrêté leen seen appel yi. Lan moo tax ngeen may woo? Mais nit ki, est-ce que war naa mën a toog ki yaay? Barke Seydina Mohamed, ku ma ci woowaat ma bloqué la, damay dugg sama WhatsApp bloqué la. Bu leen ma woo da
Waa nen
Bu leen ma woo, bu leen ma woo, damay wax li ma naqari. Bu ma kenn woo téléphone ak sama bakkan donc ku ma ci woo dama lay bloqué. Bu leen ma woo.
Waa
Parce que wax boobu dafa ñaaw. Man sama yaay mu ngi dund, yow sa yaay dee na ba pare ngay ñaawle naan waa sa yaay bu nekkee ci sëg yi, sa yaay bu nekkee ci armel yi. Man lu ma ci mën? Man sama yaay ngi nii toog, heure bu xëyee ñaawal ma. Wax boobu noonu dafa ñaaw. Mbaaye nuyu naa la, même ma ubbil sama doom yi.
Maa fi ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka affaire yi? Ça va bien, maa fi. Naanal ndox, naanal ndox. Faa candee la jeey bu mu ngiraan maar sama doom ji, naanal ndox nga rof.
Nein, alles gut.
Nein, du hast geweint. Mama.
Nein.
Mama. Mama, gib mir Schwimmbad.
Roro, allo, yaa ma dégg? Naanal ndox nga reposé, nga dem nga dallu, nga toppatoo sa doomi, toppatoo sa soxla. Yow nit ku baax nga, kenn gënu la, boroom xol bu rafet nga. Waaw, nit ñi bëgg nañ la ba pare, kenn mënu laa bañ ndax sa xol bu rafet. Waaw, kon li ma lay wax mooy nga naan ndox, toppatoo sa njaboot gi. Bu ma sañoon sax nga fay live bi. Waaw, yow li ngay am ab Yàlla may na la ko ba pare. Am nga say nit ñu baax ñu la bëgg, nit ñu baax ñaa ngi lay topp. Bu lijjanti leneen. TikTok bi nag dafa doy waar. TikTok bii palaasu seytaane la, palaas bu ñuy tegee nit ñi naqar la, palaasu musiba la.
Palaasu mala la.
Gib mir das hier.
Dañ lay topp di la coxoti, di la coxoti, di la coxoti ba nga xëy ne dal daanu.
Ja, alles gut.
Te du ko jar. Dangaa yor sa ñaari doom, sa doomi yaakaar la, nekk ay xale, war a tekki ëllëg, toppatoo seen njaboot, te bëgg nañ bu ñu gestoo ñu tourné gis la. Ngir Yàlla war a suuri, bàyyi lii mu sedd. Rox, dañoo nekk ci àddina boo xam ne munoo bañ ku la wax lu ñaaw, munoo bañ ku la wax lu bon. Yow, comme ni nga ko waxee rek, loo mënutoo doon dégg, yaa Kaliphone Sall mii yéen a yem. Amul lenn lu ngeen mënatul woon dégg ci àddina. Nit ñi mën a man nag, ñun ñett sax dama naan duma Kaliphone Sall, man mii dama ciy boole sama bopp. Ñun ñii mënatuñu dégg lenn ci àddina loo xam ne ni mën nañu koo waxati. Bu dee lu ñaaw, wax nañ ñu koo wax a wax ba lu ñaaw safatu bon safatuñu. Bu dee musiba, wax nañ ñu koo wax ba musiba safatuñu. Mais des fois nag yow yaay dimbali sa bopp. Dimbali gi ngay dimbali sa bopp mooy nga ignorer. Léeg-léeg day soxla nga nekk ci sa bopp, fàtte leen, parce que réseaux sociaux bi dañoo ñëw uniquement pour bégal doomu aadama yi. Yow yaa ngi ba jaamani Allemagne, barki démb laa wàcc Allemagne, gis seen dëkk ba na mu amee teraanga, na mu riiseete am maanaa. Sàll ngaari, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Dama nekk Maa ngi lay nuyu.
Sëñ Pape, maa lay ziar, maa lay ziar. Eggali.
Yaa ngi dégg, ma gis ni dëkk ba ku fa nekk teraanga nga fa am, lépp nga fa. Waaye bëgg goo bëgg sa réew ak fonk goo fonk sa réew moo tax nga taal sa TikTok bii. TikTok fayu la, TikTok mayu la dara, TikTok defalu la dara. Tey jii boo fi toogee di wax, dara taxul ngay wax lu dul li nga ko waxee rek, wéet di wéttaliku, am say moroomu sénégalais yoo xam ne nii wéet nañu, ngi leen di wéttali, ñu bëgg la, bëgguñu kenn ku dul yow Rox mi. Ñii bëgguñu kenn ku dul Kaliphone Sall, ñii bëgguñu kenn ku dul man Mbaye, ñii bëgguñu keneen ku dul keneen. Waaye dañoo dem ba nga xam ne TikTok bii, man li ma ci gis dafa nekk palaasu musiba, nekk palaasu naqar, nekk palaasu fitna. Ñëpp nag bëgg nañ ko, waaye léeg-léeg da ngay préférer sax bañ cee dugg, da ngay am jàmm. Man xoola, une semaine ngeen nii dugguma ci TikTok bi, damay nelaw bay bëgg a dee, damay yandoor, parce que da ngay sentir paix intérieure. Démb laa barastiku waa Nicaragua ne ma yóot ca seen live ba dugal ma fa, ootal ma fa, may ambiance ak ñoom, ñuy kontaan di ambiance ak ñoom ba à la fin ñu rëkkal ma lu mel ni talaatay ndeer, lu mel ni France, stress ba ñëwaat, ma toog yeddaat sama bopp, parce que da ngay nekk ci sa jàmm, boo duggee TikTok mu indi fitna. Nit nag doo jóg di bégal doomu aadama yi, nga dem ba bégal googu ngay bégal doomu aadama yi nar a ëlbatiku nekk musiba, wala mu nekk kaane, wala mu nekk loraange ci sa kaw. Jaru ko. Man boo gisee ma yëg, man bëgguma laa gis nga jooy, ndax sama doom nga, sama xarit nga, sama rakk nga. Maa ngi nii yeewooguma sax, damaa tukki nii, waaye ma la gisee nga jooy, damay yéeg ne la noppil. Noppi bi tamit dama la naan bàyyil.
Sëñ Pape.
Gis nga
Sëñ Pape, maa lay ziar, may ma 2 secondes rek, s'il te plaît, maa ngi jéggalu.
Lay Sàll, waaye maa ngi lay nuyu.
Waaw Jërëjëf. Jërëjëf.
Sàll, namm naa la.
Jërëjëf. Maa la raw, nañ déggoo si kanam.
Namm naa la.
Léegi xam nga lan mooy problème bi? Gis nga sëñ bi, TikTok bii, booy wër naaféq ci biir Sénégal, da ngay ñëw si TikTok bi nga toog nga déglu. Sénégalais yi bëgg lu baax yépp ñu ngi derrière Rox. Gis nga fii, Rox n'a rien fait de mal ou de grave. Bu ay jigéen tambaambaaloo ba seen ay tuun génn, nanu xool fan la génnee, wala sax balaa ñuy naan kii ko génnee, ñoom ñu yeddaat seen bopp, def recul. Yow mënoo toog sa tuun génn live bu ne nga toog di yëg ne mel ni dara safu la, nga bëgg léegi dara saf nit kooku ñu toog di tuumaal. Kan moo gis Rox jël Telegram am dugal fa tuun? Kan moo ko gis ci Sénégal? Kan moo gis Rox dugg WhatsApp am dugal fa ay tuun? Kan moo ko gis ci Sénégal? Kan moo gis Rox dugal ay tuun ci WhatsApp am ba ci TikTok am? Kan moo ko gis ci Sénégal? Léegi ay nit yu booloo bañ Rox ne kaay leen ñu jékki-jékki xëpp affaire bi ne Rox la rek, manipuler nit ñi, ale Rox la, Rox la. Damay taxaw ne bu dee maa ko génne, maa katt ndeem tey. Xool lu si nit mën, c'est tout. Man ba ñu toogee naan Kalifan Kalifan, damay ne maa ñëpp ndeem tey. Bu dee man la, man bu ma yoree tuuni may génnee, damay taxaw ñëpp gis ma ne Telegram ñëw leen seetaan. Man lan laa joteeg Rams ba jël ay tuunam di ko joxe? Ma jël ay tuunu Rams jox ko Rox, lu ma siy gagné? Mais ba ñu toogee ni Kalifan Kalifan, dama ne maa tey. Moom mii sàggan ba ay tuunam génn, problème bi si moom la dooree. Ba mu toogee keroog dem live ci Cissé, benn photo moo génn, mu ne dañ ma capture. Ma jékki-jékki dégg vidéo génn na. Léegi vidéo bi tamit Kaliphone na ko capture. Koo xam ne toog nañu ne Dubaï da doon def ay prono di juutu di ay nit di ko fay muy jaay bunam bi.
Kooku bu toogee nar a nekk jigéen wala yeddaat boppam, xam ne Yàlla mu ngi koy yedd, mu toog live bu ne mu yëg, live bu ne mu yëg, live bu ne mu yëg. Kooku dara daf kaa saf. Yow sa tuun dafa mën a génn lundi, lundi midi, mardi, mercredi yëpp nga yëg si ay live. Loolu da lay wan ne dara safu la. Bu doon jigéen bu dara saf la, bu sa tuun génnee da ngay recul, jékki-jékki sax désinstallé TikTok. Sëgëm kii tuunam génn la dara safut, waxuma laa ñii ñuy jiin nañoo génne seeni tuun. Man dara safuma si Rox dara du ko si saf. Moo doon toog di gaaral Rox, sa yaay, sa yaay, sa yaay, lu ne mokk ko. Ba ñu toogee keroog ne Maam Ndiaye Savon yaayam ay lomotifam génn na ci live, ñooñu la yëgoon di reetaan. Moom tuunam gi génn tey, moom Rams. Dama ne sénégalais, lu tax du ngeen àtte dëgg? Sénégalais, lan moo tax du ngeen ci ginnaaw awuskiti ca Dubaï moo taal live am devant tout le monde, mu nekk jigéen, mu ne gars yi, képp ko bëgg a gis yaay Maam Ndiaye Savon, demal sama Telegram. Bu dee am na, wax leen ma am na. Bu dee ay fen la, nee leen ma ay fen la. Jigéen ñëpp toog di ko gis. Ban jigéen moo taal live am di ko naqarlu? Kan ci yéen? Kan, kan, kan ci Sénégal ku ko naqarlu? Ban góor moo taal live am di ko naqarlu? Kan? Ana jigéen ñi toog tey dinaan jigéen kenn du ko def lu naqari, lu bon? Yéen boobu ba awuskiti taalee live am ne yaay Maam Ndiaye Savon mu ngi Telegram, kan ci yéen moo taal live am? Te pourtant yaay Maam Ndiaye Savon yaay la, dafa jur doom yi bëri, ay góor ak ay jigéen. Xanaa bu soutenir doon am, yaay boobu la ñu waroon soutenir. Mais da ngeen mel ni comme si rien n'était, parce que da ngeen bañ Maam Ndiaye Savon, bañ yaayam. Ngeen kontaan si, ngeen reetaan. Fu ñu toogee di tudd, ngeen dem partager, ngeen commentaire. Waaye yéen, jamono di dox, benn xale bu ndaw bàyyi ay bunam ci biti, ay nit taxaw naan on soutient les bounes, on soutient les bounes qui sont sortis. Sarap ndeem loolu. Yéen, est-ce que ay nit ngeen? Est-ce que ay nit ngeen? Ngeen war a toog yedd jigéen boobu ne ko looy dof dof lu bay def lii. Ngeen ñëw toog daan wéy, da ngeen di jël di ko ne Rox soo ko def, Kalifa na ko def ci seen ay manipulation. Man sarap ndeem, bu dee maa ko def, maa tey. Ma xool yéen lan ngeen mën ci man lu dul ay wax. Ñaata at ngeen di wax ci man? Rox toog na fii, ay nit yu feebar ci biir Sénégal, mu kañatoon leen 12 millions. Kan ci yéen ku def vidéo rafetlu 12 millions yooyu? Amul. Kan ci Sénégal ay jigéen feebar, état du Sénégal waroo leen jël en charge, defuñu ko. Jigéen yooyu, Rox ñëw 24 heures mu teg 12 millions seen. Rox ñëw 24 heures mu teg 12 millions seen. Rox ñëw 24 heures mu teg 12 millions seen mu def, parce que jigéen ñu bari ñu ngi tëdd hôpital feebar. Kaay la ñu jàppale jigéen ñi, mais defu leen ko. Da ngeen a noppi parce que boobu seen xol neexul. Léegi bu ngeen déggee ñu ne Rox soo def li lu bon te defu ko, amu leen si benn preuve. Ku ne di def vidéo, ku ne di def vidéo di jaay nafiq. Moo tax ma ne la, loo sentir def, defal. Loo sentir wax, waxal. Ñi la bëgg, bëgg nañ la rek te Yàlla tax. Ñi la bañ ba yowmal qiyaam dañ lay bañ, te loolooy dëgg. Man nafiq sénégalais dama ko xam, daf ma leer. Nafiq sénégalais dama ko xam, daf ma leer. Bu leen arrangé, arrangé na leen. Bu leen arrangé wul, arrangé wu leen. Fii benn.